Nag lenn rek la ñu wax mooy na kilifa yi jël ay matuwaay nu mu gën a gaawee balaa giraawaali gi jéggi ci suñuy frontière. Bu ñu desee di wax ci jàngoro ji, daañu dem ba garage bu Diaobé Conakry ca xaar yàlla. Foofu it chauffeur say daw diggante Sénégal ak Guinée Conakry, ñoom nag ña ngay am njàkkare ci jàngoro ji, ña nga ca tiit lool ba sax ñi ngi sàkku nag ngir ñu jël ay matuwaay ba gunge leen ba nga xamante ni tamit jàngoro ji du leen sonal lool. Leneen ci wàllu xibaar it, danañ dem ba fële nga xamante ni moom mooy Koboda. Koboda nekk ca biir Ziguinchor. Foofee nag dañu gis ni askan wa ña ngay jànkonte lay jafe-jafe, du ndox, du courant, du tabax bu jaar yoon. Ñoom nag dañoo daal di sax sos ab kuréel ngir nag taxaw ci lépp loo xamante ne jëm na ci sàmm ak ak yelleefu doomu aadama. Tey ji nag lu ëpp ci xibaar yi daanu ko jagleel wàllu lamb gi ak jafe-jafe yi nga xamante ne arène bi mi ngi koy jànkonteel. Bokk na nag ci koppar yu jéggi dayo yu ñu jàpp ni ñu ngi koy fay mbëri. Jafe-jafe yi nga xamante ne nag it mi ngi aju kon ci licence yi. Ñu bari ci mbër yi gis ni licence boobee mën a tax nag ñu bëree dafa cher lool, bañ ci woote wàllu. Biñ ci toftalee xibaaru tàggat yaram ak li yéene kay xëyandoo, xibaar yi dafay daal di yemb nees xiis ñu farañ fàcc li yëpp. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu di ko tàmbali ak la xew ca quartier Ouest Foire. Foofee nag askan wa ñu ngay wéy di nekk ci jafe-jafe ak njàkkare ndax ñàkkub kaaraange bu ñu nemmeeku ci seen gox boobee. Bu yàgg lool am na ab 4x4 boo xamante ne xam ngeen ni sàccoon nañ ko fa, te ki nga xamante ni moom nag woto boobee dañu koo fekkoon ca këram, song ko, yeew ko, jël oto ba daw ak moom. Loolee tax na tey jii ba askan wa di woote wàllu. Ñu ngi sàkku nag ci gendarmerie moo taxawu leen ba kaaraange mën a dellusiwaat ci seen gox boobee. Dañ ci ànd ak Ndeye Awa Bey.
Ouest Foire, koñ bi niru lu wéet lool, moo ne day ñàkkum kaaraange bu métti moo fi am.
Peut-être tey dafa fës, mais depuis quelques années loolu la ñuy dund. Ouest Foire dafa am réel problème de sécurité. Agression yaa ngi fi, drogue baa ngi fi, prostitution bi mi ngi fi. Bon, te li ko waral mooy boo xoolee Ouest Foire dafa nekk dëkk boo xam ne nii trois quarts ñi fi am ay kër yëpp ay immigré lañ. Donc location bi daf fi am doole. Donc façon nit bu nekk dafay ñëw dëkk si fii, te amuñu tamit benn jumtukaay boo xam ne nii, c'est-à-dire par exemple boo xoolee amul police, problème d'équipement daf fi posé réellement quoi.
Mu mel ni amul benn semaine bu ñuy toog te duñu dégg ay agression wala yu ni mel ci quartier bi.
Gel bi moo ñëw ci kër gi, nekk ak moom, gis xaalis bi, woo yenn faram fari. Bu ñu ñëwee seen ko dina teen ko yeew ci biir appartement bi, yóbbu xaalis bi ak caabi oto bi. Gars yi bi mbooloo mi ñëwee, ñoom ñu def fes dem benn par benn. Après benn gars di ñëw sol benn seulement daw ñëw ni otoom la, xaalisam la doon sàcc, expliqué.
Lu ni mel jur njàqare ci koñ bi, tax ba ñépp di ñaan ndimbalu gendarmerie bi.
Lu nu bëgg gendarmerie jaar fii guddi guddi, chaque guddi di ronde à partir de 11 heures, parce que à partir de 11 heures il fait dafay sedd, nit ñi dañuy tëdd, si la voleurs yi commencé jóg di sàcc.
Nelaw ba yandoor di lu jafe lool ca Ouest Foire, ñuy sàkku takk der yi di fa doxantu ngir noflaay mën a dellu ci foofee.
Ndeye Awa Bey, waa askan wa yeewoo fële ca Godoba nekk ca diwaanu Ziguinchor, ñoom it nelawuñu ba yandoor ndax ñàkk kaaraange gu ñu nemmeeku ci seen gox boobee. Bu ko weesoo du courant, du ndox, du tabax bu jaar yoon. Loolee la ñuy joytu. Tax na nag tey ba askan wa daal di sos ab kuréel, duppee ko nag kuréel défense la ñu koy wax de leur droit, maanaam gën a sàmm seen àq ak seen yelleef. Dañu fay fekki Boubacar Diassi.
Koboda benn quartier la bu nekk ci commune bu Ziguinchor te niru lool ak lu ñuy tuddee township, ndaxte daanaka lépp la ñàkk lu dul ay ndaw yu man laaj seen àq ak yelleef.
Jafe-jafe yi mooy fi mu nekk nii mooy dégagement yoon yi. Ni ñu defaree yoon bi, bis bu nawet ñëwee dina su sonal bu baax a baax askan wi. Donc loolu priorité la parmi les priorités. Beneen bi mooy adduction d'eau. Amuñu ndox. Teen yi des fois dañoo jege douche yi, mën nañu indil ay gàllankoor ci wàllum wérgu yaram. Pont bi am na problème parce que pont bi bu nawet jotee kenn du mën a jaar boor boobu.
Waajur yu jigéen xale yi ak notable yi tooguñu benn yoon te banque seen loxo.
Taw bi bu ñëwee, kër bu nekk na am ndox.
Donc maire bi war na xalaat bu baax quartier bi na suuf nag ci ndox bi rek, inondation. Bala ñu xam inondation moo tax xale jóg di wax maire bi attention, inondation na am fii Koboda te ñaanul ñu ko. Bu ñu sagane ba inondation am, ah, moom moo def loolu.
Lotissement bu quartier Koboda bay na ay poto courant ak teen ci digg mbedd bi. Li ni mel mën a lor askan wi, rawatina xale yi.
Ñu delsi fii ci Ndakaar, wax ci wàllu tabax yi, ndax 100 boo jël lu ëpp 60 ñi ngi tabax te amuñu ci sañ-sañ. Loolee tax na nag ba tey jile kër gi nga xamante ne nii moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci wàllu tabax bi lëkkaloo ak ab direction ngir nag jëlaay matuwaay ci tabax boo xamante ni dëppoowul ak yoon. Nee nañ képp koo xamante ne yaa ngi tabaxati te tegatoo ko fañ ko war a teg ci charte, yoon dana dal ci sa kaw nu mu gën a tàngee. Ñu teewlu ci Mamadou Diène bu DSCOS ci micro Chérif Dia.
Liggéey boobu ñu ngi ko dooree Ngor Almadies. Ngor Almadies nag, li tax parce que dañu xool ne Ngor Almadies, booy xool tabax yi tey jii fa la ëppee, ndax suuf su des Dakar tey booy xool foofa la des, muy Ngor Almadies ak Hann Bel-Air. Yeneen ñaar yi ci tegu it mooy Parcelles Assainies ak Grand Dakar. Ci jàngat mooy bi ñu xool, bi ñu defee liggéey boobu ba pare, dañu gis ni boo jëlee liggéey bi ñu def yëpp, bi ñu xoolee gis nañu, visité nañu li tolloog 200 kër yu manqué 9, maanaam 191 chantier moom la ñu xool dugg ci ñeenti communes yooyu ñu def. Ah, loolu bi ñu ko defee it, li nga xam ne moom mooy comme résultat bi nga xam ne surtout moo ñu gën a jaaxal, seetlu nañu ni boo jëlee 200 yu nekk, 62 yëpp amuñu autorisation de construire. Maanaam tey 10 tabax yoo jël, 6 yi amuñu autorisation de construire. Loolu nag bi ñuy waxtaanee ak ñi nga xam ne ñooy tabax, ni leen: mais lan moo waral li tax du ngeen uti ji ay autorisation de construire? Ñoom li ñuy wax dañu ni bu njëkk bi mooy: ah, ñun kat ñun dem nañu ba déposer nañ suñu autorisation, suñu récépissé. D'ailleurs mi ngi nii, récépissé, maanaam kayit bi nga xam ne moom la ñuy jox pour wane ni yow mii kat déposé nga autorisation. Waaye ñoom dañuy jël rek ni loolu ni ñoom joxe nañ ko. Ñu leen waa, mais bu ñu leen ko kiyee, ñu ne: ah, ñun kat 3 weer a ngi nii, 4 weer a ngi nii, ñi ngi xaar waaye gisuñu dara. Leen laajee ni leen: mais yéen li tax amu leen autorisation? Dañuy wax ni ñoom kat autorisation de construire bi, taxe yi ñu leen di laaj moo seer.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro ji soxal Ebola. Ebola nag mi ngi def giraawaali gu rëy ca Guinée Conakry, ndax lu ëpp 50 doomu aadama daanaka ñàkk nañu seen bakkan ci jàngoro jooje. Tax na nag tey jii ba ñu amal ab taxaw seetlu fii ci suñum réew. Suñu reporter demoon na fële ca garage Diaobé bu Conakry nekk ca Xaar Yàlla. Foofee nag chauffeur sa nga xamante ne ñoom ñooy daw diggante Sénégal ak Guinée Conakry, ñoom ña nga am njàkkare, ndax ñi ngi sàkku nag ñu dimbali leen daal ba jàngoro ji nga xamante ne nag moom mooy lëmbe foofee ca Guinée Conakry ñu bañ cee jot. Ñu ànd ci ak Maymouna Ndiaye, Mohamed Dieng ci caméra bi.
Waa ji transporteur la, ñaari ay bés yu ne dina bàyyeekoo Ndakaaru dem Conakry. Feebar bi ñu duppee Ebola di lëmbee dëkkam tiital na ko lool.
Je viens de mes.
Xeetu jàngoro ji tiital na ma lool, man nag maa ngi koy doog a yëg.
Je perds cas.
Doomu jàngoro bi nag faat na lu ëpp 10 doomu aadama ca xelu transporteur yépp dem ci nan lañu xoolaatee frontières yi.
Mais fii xam nga dangaa weer, waaw, boo demee foofu xamoo looy fekke foofu. Waaw, boo amee ku ñuy faji foofu, loolu bugg nañu ko.
En tout cas, les frontières, ils doivent.
Li ñu war a def rek moo yokk kaaraange gi ci frontière ba, ndax jàngoro ji day wàllaate te tamit lu garaaw la.
Non, si, parce que si c'est contamine, c'est pas bon aussi.
Doomu réewu Guinée yi nekk Ndakaaru xamle ni wut vaccin ngir aar askan wi jot na.
Pour ñi jóge fii di dem, balaa ñu am feebar kay na dañu koy jël loolu ci frontière bi wala ci Guinée Conakry, waaw.
Vaccination.
Nit ñi dañoo war a ñàkku, ndax boo jógee Dakar dem Guinée, boo fa yeggee rek dañ laa war a ñàkk ngir aar la ci jàngoro ji.
On te voit si tu n'es pas une malade.
Gannaaw Ebola bi feeñ Guinée, siburu ak pays sonal lool askan wa ña ne ca bopp réew ma. Jamono ji ña ngay xool nan lañuy def ngir ñaax askan wi bu baax.
Maymuna Ndiaye, jàngoro ji bari na nu ñu ko réere mbil fii ci Sénégal. Ñu ëpp ñu ñuy taataan suñu micro nee nañu xamuñu jàngoro ji, waaye ba ñu leen ko yeggee lenn rek la ñu wax mooy ne kilifa yi jël ay matuwaay balaa jàngoro ji di fëgg suñuy frontière. Dañ ciy ànd ak Aminata Mbaare Sow.
Feebar Ebola mooy comme.
Yëguma ko nag, yëguma ko, waaw, yëguma ko, yëguma fièvre bi quoi.
Ni Alias Diallo, bëri na ci sénégalais yi ñu taseel tey ji ci suba, nee nañu fièvre Ebola gulet ñu koy dégg, moonte tey ji ci suba journaux yu bëre wax nañ ci jëye ji muy def ci Guinée Conakry.
Je crois que bu fekkee ne menace la au Sénégal ba nit ñi di ci waxtaanee nii ba on en parle dans le journal, moo war nañ ci kii nit ñi quoi, nit ñi xam ne que bof y a une menace ci dëkk bi.
Bon, comme que egsi wul fii quand même, dañu ñaan Yàlla mu bañ a egsi fii, loolu mooy ñaan bi.
Ñi ko jot a xam léegi lañ ko yëkk ginnaaw bi ñu liiree yenn ci ay journaux ñuy ñaax nguur gi mu yokk matuwaay yi ci frontière bi.
Parce que feebar boo xam ne dafay dugg sa dañu dégg na mi ngi Guinée di ñëw di rey presque 100 personnes par semaine, par 15 jours. Loolu du feebar bu caaxaan, du feebaru caaxaan. Ñu jël si suñu précaution bu baax parce que ñun ak Guinée benn la.
Mais réew mi daal, li may ñaan boroom réew mi, di ko ñaan ministre de la santé, mooy réew mi na am sécurité. Képp kuy dugg ci réew mi, bala nga fiy dugg ci condition yu leer, loolu dana tax ñun sénégalais yi bu ñu tëddee nelaw.
Ci pàttali, fièvre Ebola doon na ab feebar bu ñu gis fële ci Guinée Conakry. Fi mu toll nii faat na lu ëpp 50 nit te feebar boobule amagul vaccin.
Gannaaw loolu ñu wax ci leneen ak askan wi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ci corniche bu Ndakaaru. Ñoom lànk ba tëdd ci naaj bi la ñu def ci ab ambassade buñ fi nam tabax. Ambassade boobu di ambassade Turquie. Ñoom nag dañoo lànk, nee nañ nag lu ni mel ñoom buñ ko fi tabaxee nag dinañ xeex ba fa xeex yam. Loolee nag tax na ba ñu takk kon ay morceau yu wert teg ci nag daal di sos ab kuréel. Kuréel gi nag li ko tax a jóg moom mooy xeex lépp loo xamante ne jëm na ci tabax ci peggu géej gi. Ñu teewlu ci Demba Makalu, moom bokk na ci ñu jiite kuréel googu, ci micro Aminata Thiam.
Membre la si benn groupe sur le réseau social bi nga xam ne nañ jógoon tey pour def benn randonnée pédestre contre mur bi nga xam ne moom nañu tabax si corniche bi te ambassade Turquie def ko. Xam nga tey Sénégal yeewu nañu, ñun ñëpp dañu nekk ay nit yi nga xam ne nous sommes responsables, ay citoyens nañu, ay citoyens engagés ñi nga xam ne respectueux des lois et des règlements et des institutions. Nguur gi tamit moom daf fi nekk parce que nit yi ñoo ko fi teg, te dañ ko fi teg pour mu sàmm li nga xam ne mooy alalu mbooloo mi, mooy sàmm li nga xam ne mooy intérêt sénégalais yi. Ñun nag jóg nañu, taxaw nañu et c'est un mouvement spontané.
Ni ñu ko xaate mi woon ci pencum ndawi réew mi mu soxal nag daal di respecté charte bi nga xamante ne jëm na ci tabax ay barab yoo xamante ne fa la nit ñi tox war di toxee, rawatina ak ci espace public yi. Loolee mu mel ni nag yenn ci restaurant yi tàmbali nañu ko sàmm xat. Ñenn ñi nag gis ni daal lu am solo la ñeel clients yi, ndax nee nañ loolu daal gisuñu ci benn gàllankoor. Ñoom nag ñi ngi rafetlu lu ni mel. Nafissatou Sila.
Tox fu ay nit dajaliko mu nekk espace public, lu ñu tere la jamono ji ci réew mi, mu yitteel itam ay bar ak i restaurant. Loi bi nag neex ñu bari ci seeni client.
Loi bi vraiment dafa jot, donc heure fi mu ñëwee dafa baax, ndax man personnellement, man mi nga wax du ma tux, donc man bu nit di tux samay wet sax damay tux, damay sëqat, donc ça me dérange. Donc te nit ñi dañuy foye loolu, mais vraiment.
Je la trouve.
Gis naa ne loolu daal lu baax la, ndaxte client yi nga xam ne duñu tux dañu leen war a respecter.
Aux gens qui fument pas.
Yenn restaurant nag ñoom lu jiitu loi bi la ñu jël seeni matukaay.
Ñu obligé prévoir spécialement avant la loi, préparer spécialement une partie bu nga xam ne pour les non fumeurs. C'est un espace bu nga xam ne dafa aéré. Ñun sax dañu prévoir ay chicha di ko jaayale, loolu tux la. Donc looloo gën a tax ñu def espace boobu.
Notre établissement.
Ñun daal ci suñu bërëb bi, espace non fumeur ak espace fumeur yàgg na fee am, ndaxte ay famille yu bëri dañu fiy ñëw ak seeni doom. Ba tax loi bi ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax.
C'est la moindre des choses à offrir à une clientèle.
Yenn client nag daal di jàpp ni restaurant yi dañu ko war a mandargaal, gën ko fësal.
Il n'est pas évident que nit ki xam ne fii pour ñi dul tux la, fii pour ñi tux. Donc dañ ko war a bind bu baax, xam ne fii pour ñi nga xam ne duñu tux la. Fi nga xam ne tamit ñi nga xam ne dañuy tux tamit, ñu defal leen seen place. Yaa ngi dégg, def ko soit ay pancarte, yaa ngi dégg, schématiser ko. Bu ko defee ki nga xam ne du tux, bu ñëwee mu gis ñu barré ci cigarette interdit, mu xam ne comme ni ñu ko defee ci panneau de signalisation yi, mu xam ne fii dañ ko fi interdit.
Ci fàttali rek, Assemblée nationale voté na loi bi di tere ñuy tox fu nekk fu ay nit di dajalu ko. Ay daan sax am na ngir ñi nga xamante ne fasuñu yéene benn yoon tegu ci yoon.
Dañuy daal di dellu ba diwaanu Ziguinchor, wax nag ci projet bi ñu teg ngir yokk diwaanu Casamance ci wàllu koom-koom. Projet boobee nag am na ñuy njoxt ni dina am ay gàllankoor ak liggéey bi nga xamante ne nii Fonds de garantie de l'investissement des investissements prioritaires di FONGIP mi ngi koy def. Ki nga xamante ne nag moom mooy njiit la, ma ngay dalal xel, nee na nag loolee ñu cay njort yépp du am. Liggéey FONGIP nag war a door 27 ci weer wi ñu nekk. Ñu teewlu ko ak Boubacar Diassi.
Mënul am télescopage parce que comme ni ñu koy waxee, projet pôle développement Casamance, soo leen ko gisee ci acte 3 bi, projet pilote la. Acte 3 bi mooy que ci benn territoire day am benn coordination, benn harmonisation, benn mutualisation des politiques publiques. Et pour projet pôle de développement Casamance bi, loolu mooy taxawaay. Donc lépp projet, programme bu war a dugg Casamance, moom moo koy coordonner, moom moo koy mutualiser, moom mooy wax ni fii lay dem wala parce que bala am pour ñu am une meilleure coordination pour que impact bi gën a baax. FONGIP bi mu nekk politique nationale, mu am wàll Casamance am si wàll. Pôle de développement Casamance, FONGIP bi dafa war a liggéey ak pôle de développement Casamance pour mu am meilleure orientation, meilleur impact.
Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, yaatal gi tey jii ci mbër yi lañ ko jagleel ak arène bi ak jafe-jafe yi muy jànkonteel. Ñu gis nag ni koppar yi ñuy fay mbër yi léeg-léeg dinay bari lool, waaye tamit sponsor yi dinañ gis ni léeg-léeg lu ëpp ci sponsor yi kon ñi ngi tàmbali di génn ci lamb gi ndax jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy jànkonteel. Promoteur yi nag ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëre dañu jàpp rek ni mbër mi daal wàllu business la, maanaam dañ ci wuti koppar. Ñu gis nag ne loole bu sottee tamit léeg-léeg dina am ay jafe-jafe. Fatima Ba, Xali Ndiaye.
Ay cachet yu mën a yegg 100 million ci suñu koppar, mu doon ab mbir moo xamante ne tax na ba yenn ci promoteurs yi ak mbër yi sax nekk ay businessman. Waaye nag lenn am na, ñaar ñooñu yépp mënuñu dem fileeg ànduñu ak sponsor yi.
Promoteur bi mooy jël initiative. Des fois sax nga dégg ñu ne woy sponsor yi ñooy taxawal combat yi, mais du demee noonu. Ni muy demee mooy promoteur bi mooy jël ay risques, wuti xaalisam ak ay partenaires financiers am wala xaalisu boppam, ñëw investir. Su amee plateau ba pare nag, yor programme am, dem ci sponsor bi, proposé ko ni ko lii laa am ci saison bi, am naa tant de combat, mbër sangam, mbër sangam laa tëgg. Léeg-léeg nga def benn montage boo xam ni ni nga koy gisee ak ni nga defee sa business plan, nga dem ba ci biir mu am tuuti changement, parce que làmb kenn mënu ko maîtriser à 100 %.
Lamb ji nekk ci ay jafe-jafe ba tax sax yenn ci sponsor yi génn ci loolee. Ñu jàpp ne dafa war a tax ba ñu ko sekk toog waxtaan ngir xoolaat cachet yi.
Système bi ñuy monter combat moo bari risque ba nga xam ni promoteur bu nekk tey conscient nga ni loolu dootoo ko def. Système de montage moom, quel que soit alpha, il faut mu changer su fekkee ni bëgg nañ survie lamb continuer. Ngay ñëw ni mbër bi fay naa la 100 millions, 100 millions bi, 20 millions bi lay déclarer CNG, 80 millions bi mooy sa cachet sponsoring. Te sponsoring boobu ngay waxaale ak mbër bi, amaguloo ko sax di ko waxaale. Loolu mooy défaut système bi.
Promoteur bi di Aziz Ndiaye moom am na ci gis-gis.
Il faut ñëpp léegi am ci droit de regard, nga xam ne mbër bi tey soo ko nee 100 millions lañ laa lay fay, 15 millions yi mooy sa cachet, 85 millions yi sponsoring la, dama koy wuti, su ma ko amee jox la ko, su ma ko amul nga xam ne amuloo ko, nga xam ni kenn dootul jël risque.
Ni cachet yi di toll ak ni muy yokkoo dem ba jaaxal ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci làmb ji. Ñenn ci promoteur yi jàpp ne sax ne bu loolee dakkulee, ñoom dinañ génn ci arène bi.
Leneen ci wàllu xibaar yi, dañuy des nag ak ci licence yooyu nga xamante ni moom la mbër yi di yittewoo bu ñu bëggee bëre, maanaam mbër yi nga xamante ni am nañu sañ-sañu bëre. Lu gis jëm nag ci licence yooyu, gis nañ ne mbër mi loolu rek moom mooy mën a tax mu bëre, ba ci sax it promoteur bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy entraîneur yi. Waaye dañu gis ni nag lu jëm ci licence yooyu bari na ay façon lool, waaye ñii nag di mbër yi lenn rek la ñu wax mooy licence yi dafa cher, ñi ngi ciy am ay jafe-jafe lool. Ibrahima Kamara ci leeral.
Bëri na ci ay mbër yuy joytu ginnaaw seen combat. Li ko waral mooy xaalis bi ñuy faral di génne ci seen reliquat. Mbër bi le bokk na ci ñooñu le.
Combat Tyson Bombardier, dagg nañ ma foofu xaalis bi bari, mais keroog reliquat yi bële non, combat Tyson Bombardier dañ maa dagg boobu, dama téye body RFM, mbëkk ko tëf ku ba ma ko mbëkkee ñu avertissement ma. Keroog ba ma daanee ba ma yëg culture bi, am naa fa lu toll ay 700 000, 800 000. Mais keroog sama reliquat boobu dama ko bàyyi ak sama manager, ndaxte boobu xam nga kase 50 000 moom xam nga du kase, lijjanti ma ko sax. Dama xëy rek ne manager dama lijjanti la, mu daal di ree, xam lu mu xam te noppi.
Loolu ñuy faral di dindi ci li ngeen di fay nag, waa CNG ñoom ñoo ko tëral.
Dëgg yàlla nag, soxna si, su fekkente ne dañuy waxtaan ak yow, nga war a bëre làmb, sa CNG protégé la, Jël sa avance jox la, mu des sa reliquat, mu teg la ay charte yoo xamante ne mooy tax làmb dox. Charte yooyu nag, su fekkente ne defante woo ak moom ni nga war a defante ak moom, moom mooy indi ñuy dagg affaire, ñuy dagg reliquat ci mbër yi, ay contrat la yu ñu signé.
Métti na ma trop nag, ba si kanamu Yàlla nga bëree ba làmb yi jeex, nga war a yëkk, ñu war a yëkk sa xaalis bi yëpp jox la ko, yaa ma dégg ah. Mais man samay combat am na foo xam ne moom buñ ma daggee ma am ndamam, jaral na ma ko. Xanaa que ma ñàkkoon jot reliquat bi ma daan sax jaral na ma ko man. Waaye man samay combat jaral na ma ko quoi, xaw ma nag yeneen mbër yi.
Loolu nag bu amee, ñenn ci mbër yi dañ ci am ay jafe-jafe ngir mën ko dépasser.
Moom ma sec combat dañu may dagg, mais dama dul wax. Waaw, man koy dagg fay fa la mu gën a neexee ma daan, boo ma daggee moom coo jibul, yaa ma dégg, mais ma daanu ba pare nga dagg ma, damay wax de.
Képp kuñ ci sanctionné, jox la avertissement mbaa nga dagg sa xaalis, da nga def loo xamante ne waroo ko def.
Commission discipline et règlement bu CNG nag moom mooy faral di jël ay daan di ko teg ci kaw lutteur yi ginnaaw bu ñu defee yenn yu ñuy tere.
Ñu naan sortie délibérée mooy barki Dembo Ndiaye li ngeen gis ci diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, ah mooy génn bi nga xamante ne Modou Lo daf ko génn te tey ko, wala boog arbitre bi gis ne moo ko tey génn te warta génn. Loolu sanction la boo xamante ne am na pourcentage bu ñuy jël ci mbër mi. Nga gis ne Eumeu Sène dafa mbëkk wala dafa dóor Modou Lo ginnaaw bi arbitre bi sifflé, loolu tam sanction la. Loolu la ñuy wax coup délibéré, coup involontaire, nga dóor nit ki te waroo ko dóor. Bokk na ba tey ci yooyu xalaat nga dóor nit ci loos, bokk na ci nga xoj, bokk na ci nga mat. Am na ay charte yu leer yoo xam ne dañu ko bind ci règlement bi nga xamante ne moo tënk CNG.
Liñ ciy dindi nag mu ngi dépendre rek ci li nga def. Xaalis boobule buñ ko jotee dañ ko dugalaat ci keesu ministère des sports, ndaxte CNG ministère des sports moo ko yilif.
Ci loolee la ñuy des di wax, waxoon nañ ko muy licence bi nga xamante ne nag moom mooy tax kon mbër mi am sañ-sañu bëre. Mu nekk nag licence boobee daanaka moom la ñuy xàmmee mbër mi. Waaye tamit dañu gis ni bari na ay façon, bari na ay façon, muy promoteur bi ak manager yi, ñoom it ku ci ne war ngaa am licence boobee ndax mandarga la. Waaye tey ñu ëpp ci mbër yi kon ñoom dañu gis nag ni licence boobee dafa cher lool. Ibrahima Kamara.
Licence di ab këyit bu bépp mbër yelloo ngir mën a takk ngemb sëgg bëre, waaye licence boobee dafa am mandarga yu mu laaj ngir mën see jot.
Di licence carton bi benn la, mais dafa am vignette yu ñu ciy taf. Waaw, donc da nga boo amee loolu ba pare, nga war dem seet nag médecin bu lay defaral li ñuy wooyee visite médicale d'aptitude, maanaam seet sa yaram, saytu ko ba xam ne yow mii war ngaa mën a bëri. Lañ daan def bu njëkk ba te gis ci ay tolof tolof mooy dañu daan andil ay nit ñoo xam ne ñi dañu andi certificat de visite et contre visite, te am si ñu bari ñoo xam ne ñi daaw ñu sax xand ci médecin, mais kayit la ñu daan jël rek daal di koy wut, def ci ay photocopie di bind rek, ba bés ñu ñëw ci làmb ji gis koo xam ne kii du mbër ndax dafa xawoon na manqué tuuti. Donc fa lañ jógee nag ñu ne léegi mbër yi balaa ñoo am benn licence mbete ñu ñëwal seen bopp ba CNG, directeur administratif bi gis leen, après nag ñu dem seeti médecin.
Mbër yi di laaj ñu wàññi njëgu licence bi ndaxte ci seen gis-gis dafa cher lool.
Ñu wàññi ko, waaw, nañu wàññi prix bi quand même, parce que vraiment prix bi cher na trop, cher na ci promoteurs yi, cher na aussi ci mbër yi quoi.
Licence bi li muy njariñ itam mooy assurer mbër bi boobu gaañoo mu mën a faju.
Assurance te ñi ma gisagum ñu gaañu si, parce que sama am na si seen benn problème ba si mos a gaañu, mais ñoom ñoo ko faj, licence boobu moo ko couvrir woon quoi.
Promoteurs yi ak managers yi itam ku ne war a am licence ngir mën a bokk ci làmb ji. Bu promoteur yi moom toll ci 100 000. Licence bi mbër yi gën a won ginnaaw mooy bu olympique bi.
Xibaaru biti réew yi dañu koy dooree fële ca Égypte. Foofe nag ab tuuma la ñu yëkkati teg ko ci kaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon ànd ak Mohamed Morsi. Waaye gannaaw tuuma yooyu nag teg nañu leen daan yu metti ci wàllu yoon, ndax àtte rey sax la ñu leen àtte. Ñoom ñooñee ñu xayma leen ci 529, daañu leen di àtte tey ji ci altine ji àtteb rey, maanaam dinañ leen tëj seen giiru dund, teg leen faat leen ci boo sàgganul. Ñoom ñooñe nag ñi ngi leen doon àtte fa ñu naan Al Minia nekk ca Égypte. Mu nekk nag diwaan boo xamante ni diwaan la bu bari woon fitna, fitna goo xamante ne kon boole woon na ay nit ñu xamante ne ay chrétien lañu, di ay copte, ak ñi nga xamante ne ay jullit lañu. Ñu gis ni nag manifester yooyu sax ñu bari ci doomu aadama ñàkkoon nañu ci seen bakkan. Gannaaw loolu dañuy dem ba Ukraine. Foofeet ñuy wax ni Ukraine moom tàmbali na jël ay soldats ci Crimée. Njiitu réewum Ukraine moo ko xamle, njiitu réew ma par intérim moo ko xamle tey ci suba ci kanamu pencum ndawi réew ma. Conseil national bu yore wàllu kaaraange ga moom moo sàkku ca jëruñ jën dénk wàllu défense ba ngir nag militaire ya génn foofee ca Crimée, rawatina ak seen njaboot. Ndax bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo yore kàdduk l'armée bu Ukraine, nee na soldat yu russe nag ñoom démb ci guddi dañ doon daal di tirer ci kaw nag soldat yu Ukraine, te soldat yooyu jotuñoo fayu. Loolee tax nag ñu bëgg ñu génn ca dëkk boobee ngir seen kaaraange. Dañuy jàll ci xibaaru tàggat yaram yi gannaaw bàkk bi. Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy tàmbali ak 14eelu journée bu Ligue 1 bi. Olympique de Ngor moom nag dafa daal di ndërmeelu ci kanamu Yego, benn bal la ko dóor. Ku ci nekk kon am nga benn bal ci stade bu Mbour. Mu nekk nag jongante boo xamante ni taroon na lool ci diggante ñaari équipe yooye. Ñuy wax nag ne si match aller bi sax Yego moom moo dóoroon Olympique de Ngor. Dañ ci ànd ak Cheikh Sadibou Diarra Adiatala.
Olympique bu Ngor def na lu ne jonganteem ak Yego, wante antuwul. Dañoo mujj sax jël benn but, Pape Malick Sarr moo ko dugal. Ndaw Sicap yi daal di jiitu ba 20eeli simili laata Abdoulaye Sow di égaliser. Ci la jafe-jafe Yego doore, ñu yokk ci seeni défenseur am carton rouge daal di génn match bi. Wante dara soppeekuwul ci score bi ba mi-temps. Ñu tàmbaliwaat, effectif yi daal di wute. Ngor daal di am ay occasion yu bëri, taxul ñu dugal ci benn.
Ñoom téye nañu suñu footballeur yi, di leen pousse, di leen gëdd, di leen dóor dàll, n'est-ce pas, di dégager ba match bi jeex. Donc ñun loolu moo ñu sonal, mais au départ ak mi-temps bi yëpp soññ nañu xale yi ne leen nañu téye bal bi, di def ay courte passe, di progresser ba si camp yi, mais ñoom ñoo respecté wul consignes yi. Suñu objectif, c'était le maintien, te comme ñi ngi si diggu doomu championnat bi également, suñu classement baax na par rapport ak sunu objectif.
Équipe bii di Yego bëgg a des ci kaw ginnaaw ñaari match yu mu amal, amu ci benn défaite.
Tey xamoon nañu ne match bi dina métti trop, moo tax préparé woon nañu ci conditions yi. Moo tax tey daal résultat bi ñu si fii mooy résultat bu baax am nañ ko. Jour tey dañu am manque de concentration ci butu Ngor bi. Soo xoolee samay joueurs dañ doon patiner parce que dàll yi ñu sol moo baaxul ci défense bi. Loolu moo tax dañu patiner ba amuñu appui pour dégager ballon bi. Loolu moo gën a indi égalisation Ngor. Équipe bi ci commencement bi bi muy joué ci phase aller ak léegi équipe bi ni muy joué mooy wane na ne équipe bi am na progression, équipe bee ngi commencé di gagner confiance pour ñëw. Donc yaakaar naa ne opération maintien bii ñu jublu, incha Allah bu soobee Yàlla, Yàlla dinañ ci jàppale.
Ngor mu ngi nekk ci diggu classement bi, rawee Yego 9 poñ, moom mi bokk ci ñi mujjee.
Loolu mooy kon xibaaru tàggat yaram yi. Ñu daal di ànd yër li xibaar yi xëyandoo tey jii. Ibrahima Kamara lañ ci àndal.
Attention, attention, fièvre Ebola di feebar bay lëmbee sa Guinée mu ngi yot Sénégal. L'Observateur di ko firndeel la. Yaram wu tàng, ay wocc yu bari ak ay yuqóot mooy mandarga ja. Mortala Gaye rëdd ko si L'Observateur ne xel yépp dem na sa jawbe di buntu ak palanteer bu feebar boobee mën a jaar dugg ci Sénégal. Nguur Sénégal di jéem a fanqantal li ni mel si ay pexe, ay pexe yu lëndëm la. Appel d'offre bu primature, benn marché bu 10 milliards ak benn bu kenn xamul na mu tëddee ak fa mu jógee moo jaaxal nit ñëpp. Mimi Touré di premier ministre ba nanguwul addu leeral li ni mel. Lay leer si Direct Info kay mooy la xëyee sa gendarme ya. Général Guèye Faye delloo si colonel Malick Niang ma général Fall dàqoon sa gendarmerie. Direct Info ne parti Abdoulaye Bathily bi di LD àndatuñu ak Macky Sall. Laas di fàttali taarixu Sénégal si wàllu politique ak justice, Conseil constitutionnel ak candidature Abdoulaye Wade ba woon 2 at ci ginnaaw. Jacob di addu, jabaru ndem si Yàlla Mohamed Sonko di wax la mu xam si mbir moomee la métti woon borom këram boobee ba ba muy faatu. Ndakaaru dina ñàkk ndox 2 fan ci kaddu premier ministre Mimi Touré. Le Quotidien di ko feelu ne tuyau ba nekk ca Kër Momar Sarr dina taxawati 2 fan, waa Ndakaaru dina gis toq ndox. Mbirum Hissène Habré jolliwaat, procureur général di addu ne am na Victime bu ay nit di menacé di ko xoqatal fii ci Ndakaaru. Mamadou Ndoye deful ni Moustapha Niass ni muut mbaa mot. Muy mel ni kuy tontu Moustapha Cissé Lo. Khalifa Sall la ñuy jàppale ci local yi ñu dëgmal mooy ay kàddoom. Enquête tamit di fàttaliku jéye ja amoon sa Sonacos sa 22 at sa ginnaaw. Atum 1992, 129 nit faatu woon si, 1150 nit am ci ay gaañu gaañu yu métti, am ñuy sooxaale seeni gaañu gaañu ba léegi. Di àddu si l'Enquête nañu dunde woon jéye jooje ak fa ñu toll ba léegi. Jéye amoon démb sa Kaolack, ab lakk bu méttee métti amoon ca Saloum, ñetti gone daal di cee faatu. Libération dikk ak Babacar Ngom, moom mi dugg ci farine bi, daal di tijji usine bu rëy rëy buy defar farine, mëq farine ba noppi beneen concurrent daal di jóge fële di bàkku di ñëw. Mimran ni jëppi Babacar Ngom di ko xoolee ay bëtu noon, ay bëtu noon, ndax liggéeykatam yu bare bare yo mu nangu yóbbu leen foofee sa usine bu bees ba. Le Soleil dikk si sàccum jur buy lëmbee ci Sénégal, muy naxasal sàmm gi ak toroxal sàmmkat ya. Le Soleil doxantu ba Centenaire ne foofee set na wecc, ndax Khalifa Sall xëy na barki démb daal di koy raxas ba mu ambulant ya. Walfadjri tijji ak Innocence Ntap Ndiaye ne mu ngi si tànku màngaani, maanaam transhumé jëm APR. Laas xëy ak bés du ñàkk Mansour Sy Djamil addu ba mu leer ne récépissé la bëgg ñu teg ko ci loxoom, mbàllu ko mooy dina amal dox ñaxtu bu rëy fan yi ñu dëgmal la. Enquête dikk si escroc ya bëggoon sàcc nguuru Sénégal la, 5000 milliards sa atum 2009 la turc yooye bëggoon foqati si nguuru Sénégal. Ñu laloon seen dil ba dem bay jël këf ga, Interpol daal di kalatel dil ba. 14 si weeru avril bi ñu dëgmal lañ leen war a atte. Beneen mbir bu ñu war a atte leeral ko muy mbirum librairie Claire Afrique. Enquête ne mbirum mbuxum boobee toll si 2 milliards léegi mu leer. Stade ne Sadio Mané mu ngay toj Europe, 13 bi la dugal sa caax ya, daal di jël raw gàddu ga këf kub ga. Waa sport ne Papiss Demba Cissé moom yeewu na, tàmbalewaat na di dugal di toj caax ya na gaynde gu xiif. Sara Cissé di journaliste présentatrice TFM, mu jekk ba tayaru lool, muy addu si L'Observateur. Alxayrul daal la bëgg dégg si noppam, sëy ba sëy fu dara newul la, waaye nag na ñoom Samba Cissé def ndànk rek. Mbokk yi, ñu yendu ci jàmm.
Ibrahima Kamara, ñu di ko jaajëfal bu baax. Mbokk yeeg xarit di doon teewlu xibaar yi ci Télévision Futurs Médias, ñoo ngi leen di jaajëfal, di santit équipe bu jàppoon ci xibaar yi ba ñu mën leen ko jottali. Xibaar yi dana fi teewaat bu 19h30 ak 20h ci ngoon jotee. Jaa ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs.
Faram fàcce mbokk yi ak Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun àllarba bu nekk ci waxtu bi. Ñu dikk waxtaan ak yéen ci lu aju ci actualité, ci wàllu koom, ci wàllu société, ci wàllu politique, ponk yi nga xam ni itam dafay nekk actualité bi gën a fës, ñu daje ci ak suñuy invité, waxtaan ak ñoom, faram fàcce ak ñoom boobu actualité. Noonu nag lañ ci dellu see tey mbokk yi ci àllarbay tey ji, fas yéene ci ànd ak suñu doyen di Pape Amadou Fall, moom mooy directeur de publication bu La Gazette. Monsieur Fall, yemoo itam ak La Gazette am 5 at tey ji ñu di ko màggal, ñu ngi leen ci ndokkeel, di la ci nuyu en même temps.
Jërëjëf Pam Ngagne, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci waxtu bi. Fi nga ko ubbee it dinañ la delloo njukkal, ndax tasukaayu xabaar bu am 5 at ci réew mi, bépp tasukaayu xabaar di nga ci gis sa bopp. Kon dañuy sant Yàlla rek, di delloo njukkal waa Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gunge.